Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi te di ko partager.
Min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci mbooloo mi, ci turam ak santam. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Maulana Sidi Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu, di nuyu Alaaji Mouhamadou Moustapha Ndaw moom Sidi Muntaxa moom Sidi Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu, jaar ci moom nuyu mboolem ñu teew ci jotaay bi, sëti Sidi Alaaji Omar Ndaw yi fi nekk ak taalib yi fi nekk yëpp. Di nuyu it ñi ñuy topp ci site yu am solo yi, di Xalifa Muntaxa TV ak Xalifa Mouhamadou Bassir TV. Ñu nekk site yoo xam ne site yu am solo lañ, am taxawaay bu baax ci kër gi, di siiwal lépp loo xam ne mu ngi xew fii, jullit yi ak taalibe yi di ci jot fu ñu mën a nekk ci àdduna. Kon site yooyu seen taxawaay baax na lool. Di gërëm ñi nga xam ne ñoo initié lool, mooy Mouhamadul Habib moom Seydou Bassir ak Mouhamadou Taxa moom Seydou Muntaxa. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen a dëgëral, yokk seen site yi, yéene biñ am ci liggéeyal seen maam ci dëkkam bi, yéene biñ am it ci jottali li fi bayeekoo, nga xam ne njëriñ la ñeel taalibe yi ak jullit ñi. Yal Yàlla defal leen ci lu kawe seen jort. Fu sit masaag rek ci kawe, yal na Yàlla kaweel sit yi ci seen kaw, ci barke weeru koor yi, barke borom place bi. Kàddu yi moom kàddu cant la ak ngërëm ak cant rek. Bi ci jiitu sant Yàlla la, ndax dëkk bii di Daaru Salaam, lii mooy li koy dundal, lii moo ko sos. 1947 la ko Sidi Alaaji Omar Ndaw dëkkee, goro ko 1946. Li ko jiitu mu goroon beneen dëkk bi ñuy wax Madina Ndawenta, fa la bàyyee ko ñëw fii 1934. Li ko jiitu mu bàyyee ko ci beneen dëkk, muy dëkk maamam, di dëkkab ay nijaayam, di Ngambi, mu nekkoon fa 1929 ba 1934. Li ko jiitu mu nekkoon dëkk ba la ñuy wax Jaamal, nekkoon fa 1924 ba 1929. Li ko jiitu nag mu feeñee jamono dëkk bi ñuy wax Ndaama 1901 ba 1924. Bokk ci wàllu Yàlla yi nga xam te ni seen mbir Yàlla maam mbir mu xéeme la ci seen mbir, ndax fi mu feeñee ak ni mu feeñee, loolu lu jiitu moom Sidi Alaaji Omar Ndaw ci dëkk boobu mu feeñee, nit ñi foogoon nañ ne lu mel ni moom mënu fa feeñee. Yàlla di wane rek ne, comme ni ko sëñ bi di jàngalee ci tafsir bi, lu kenn foog ne mënta nekk, Yàlla def na ko ci àdduna, ci ay place yu uute, ci ak ay nit ñu uute. Dëkk bii di Ndaama nag ci la bokkoon. Li jiitu sëriñ bi sax mën nañu jàpp baayam bañ déggee ne kàng la Ndaama, kàng yi nekk ci tund bi yëpp te dëkkuñ Ndaama gëmuñ ko woon. Te taxoon gëmuñ ko mooy jàppoon nañ ne Ndaama mënul am kàng. Ba am na sax ñu demoon seet si ko pour bëgg koy daaneel, waaye ñoom ñoo mujj daanu. Kon Yàlla yëkkati na maam Xali Daaw, te nit mënu wax ne diw sàngam wala sëñ daara sàngam moo ko jàng Alxuraan ba mënee Alxuraan ni mënee Alxuraan. Daanaka kéemtaanu Yàlla moo feeñ ci moom rek, mën nañu wax ne sax moo jàngal boppam. Kooku nag bi sëriñ bi feeñee ba am 10 at, moo ko dalal bopp jàngal. Diggante 10 at ba sëriñ bi am 24 at, ci 14 at si la Sidi Alaaji Omar Ndaw nekkee kàng fóode, goreel fànn yëpp, mokkal Alxuraan ci xanam goo xëy ne xéeme na. Moom xéeme na ci njàngam, bàyyam mi ko jàngal Alxuraan xéeme na ci Alxuraan. Bi mu jàngee Alxuraan, mokkal Alxuraan, nekk kàng fóode, mboolem téere yi ñu daan jàng ci gox bii di ko jàng yëpp ci doomu soxna yi, mu jàng ko goreel fànn yooyu yëpp ci diirab 14 at. Baayam dundam jeex, moo ko digal mu laxas dem Jaamal. Kenn ku nekk sooy wax def ne dem na Jaamal jàngi fa, def na fa 5 at. Waaye moom leeral na yoonu Jaamalam mooy lan.
Ndax moo waxal boppam ne ba mu am 24 laxas dem jaamal. Su waxoon loo rek noppi, dañuy wax ne dafa demoon jàngi fa. Xaj na it dafa demoon jàngi fa, waaye boole si ne ba mooy dem jaamal moom kaang la, fóode la, muqaddam la, tafsir la, sëriñ la sax gum ñi mutu feeñal. Kon moom am na lum doo ba pare soo dem foofu. Bim ñibbee nag ba sanc dëkkam, samp ay daara, di jàng, di jàngale, di yar ay nit, di leen xamal Yàlla. Loolu la ne diirab 77 at. Lii Cheikh Mamadou Moustapha mi doon def ndonom la. Seydi Hadji Omar Ndaw moo ko daan def. Sant Yàlla bi ñu war a sant Yàlla, lu maam def ñëw, lu maam def ba Yàlla gërëm ko wàccee ko, bàyyi ñëw jaar ci yoonu maam di ko def, ba doom ñëw jël relève bi di ko def ci anam boo xamee ne moom na ko daan maamam di defee, ni ko baayam yi di ko defee, moom mu defee ko noonu. Ko am seetlu amoo lu may sant Yàlla. Te Seydi Hadji Omar daana wax su toogaan ci mbooloo, gis mbooloo mi bari lool, waaye bopp yu ñuul yi ëpp yu weex yi, mu ne nit mën nay sant Yàlla, ndax ku gis jotaay bi xam ne mbiram nit ci kanam la jëm. La koy waral rek ci saayir mooy mbooloo moo xëy ne ña fa ëpp seen bopp yi dañ ñuul, nit mën nay wax ne mbooloo mi kon Yàlla maanaam xel nangu ne ne kon dana dem ci kanam, ndax bakkan bu faatu moom guneeg maga ci em. Waaye nag su demee bopp bi weex ak bopp bi ñuul, soo ñëwee am na looy xalaat. Loolu moo tax war wax ne su gisee mbooloo mi teew, ñi ëpp ci mbooloo mi di ay ndaw, moo xam ne mbiram nit ci kanam la jëm. Te incha Allah mbiram nit ci kanam la jëm. Te jotaay bi wane na ne mbiram nit ci kanam la jëm. At yii rek ci gannaaw Cheikh Mamadou Habib moo toogaan fii di ko def. Yàlla dogal léegi xaw nay diis yu bari mu ngi tegee ci kawam, jumaa jeeg yëpp, te kàttan gi wàññeeku na. Doomam Cheikh Mamadou Moustapha moom tamit xam xelam moom ñëw huutu ko ci nam ci huute woon baayam Seydi Hadji Omar Ndaw. Ba baayam nag Yàlla ko gërëm wàccee ko, ñoom nag ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi ñoom, ànd ak ñun ba ca kanam ak kanam ci njiital xalifa bi Cheikh Mamadou Bassir ak mboolem njaboot Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Kon loolu laa bëggoon a fàttali rek, wane ne duhut lu sosu waaye lu sofu la. Lii sëñ bi moo ko sosoon ba Yàlla gërëm wàccee ko, doomam ñëw jël ko, ba sëtam ñëw wuuti si doomam bi. Loolu sant Yàlla la. Moo tax ma rappelé lii, wane ne Moodu mi ñëwut pour sof yi dara, dafa ñëw rek pour sof na ko ñëpp xamee lool. Te tamit na ñëpp jàpp si lii, ndax place bi lii moo koy couleur, lii moo koy dundal, lii mooy ndonoy place bi. Wax na léegi lu am solo, jëmmi ki koy def am na solo, waaye am na lu ko ëpp solo. Li ko ëpp solo mooy ki koy def ak li muy def. Kii waxut fi waxu kenn lu dul waxi Yàlla la fi wax. Yàlla moo wàcce Alxuraan jaarale ko si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li si nit ñi xam, yonent bi moo leen ko wax. Maamam daan ko def, baayam di ko def, moom mu koy def. Kon ñun ñëpp nañ ànd jàppale ko, nekk si gannaawam pour mu gën a dëgër. Ndax it nag ku ne xam ne bañ commencé firi ba léegi, façon bi muy firee, ku ko dégg di ko teewee wala nga koy seetaan sidi, xam ne ni kii li muy def faraatuwu ko. Kii li muy def xam-xam bu wér kakk la, tafsir bu aw yoon lay def. Ñi Yàlla may ñu xam tafsir, suñ ko dégloo danañ xam ne kii li muy def mën na ko. Danañ xam ne it Yàlla may na ko si, ndax façon bi muy tafsiree, yéen ñiy seetaan nit ñi tafsir wala ngeen di dem si jàkk yi di seetaan tafsir, xam ngeen ni Yàlla may na ko Alaaji Modou Moustapha mi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën koy dëgëral, di ko ñaanal Yàlla mu taxawu ko lool, yokk xam-xamam, musal ko, sàmm ko, xaar ko, dëgëral ko. Yàlla def moom dem ba bi jaw moom it ba weex fur, ay doomam, ay mag, ay rakkam ñëw moom tamit xaw ko si lii. Waaye lii daal Yàlla na continuer, Yàlla bu mu arrêté mukk. Di lancer appel nag ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan si site yi, ñi nga xamante ni ay taalibe lañ si kër gi wala ñuy jullit ci kër gi. Lii suñ ko bëggee def mu gën koy yaatal, dafa am lu muy àndat. Li muy àndat noonu, ñun amuñ lu muy Seydi Alaaji Omar Ndaw. Nañ jàpp ci ay mbiram. Képp ku jóg pour dundal mbiram, pour yëkkati mbiram, bu la kenn seetaan, na ci ñëpp jàpp. Nañ say jàppee mooy kenn ku nekk la ngay yëngatu, la nga bëgg mu siiw, indi ko. Appel boobu man maa ko defal sama bopp, si taalibe yi laa ko jëmale. Kenn ku nekk su déwénee incha Allah, suñu fi Yàlla bàyyi bañ fekkee ko, bëgg nañoo continuer tafsir bi, def ko ci anam bu gën a yaatu nii sax.
Bëgg nañ nag loolu taalibe yi jàpp si, ñi nga xam ne ñu ngi jënd di jaay, di am ay produits yu ñuy bëgg siiwal, nit ñi di ko gis, nañ koy yóbboo si yeneen télé, ay nit ñi di ko seetaan, nañ ko indee si site yii. Su ko defee danañ am ñaari taxawaay. Danañ am taxawaayu dimbale ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a wëyal li Alaaji Omar Ndaw sosoon file. Danañ am taxawaay it jënd ak jaay, ndax dañ ci gis seen bopp incha allahu taala. Ndax ñaari site yi kat ñi koy seetaan bëri nañ lool ci réew mi ak ci bitim réew. Kon maa ngi oo ñooñu di leen invité nañ ñëw jàpp si, ndax dana tax ñi koy def it, dégg nga, weeru koor ku ne xam ne ne weer la woo xamante nii dafay xaw a xat ci génn di dem uuti, di dem ak ñëw, di bëgg di def tafsir. Loolu nag la la koy may balay tafsir bi commencé, ñu fexe ki koy taxawee ak ñi koy taxawee seen poche yi def dara, parce que ñoom it ay kër lañ am, ay njaboot lañ am. Soo bëggee di nekk fii bëgg a tafsir, bëgg a liir li nga war a tafsir suba, soo paree tafsir dem bëgg a sëggaat si ba suba nga ñëw joxe ko, jox ko nit ñi ñu jëriñoo ko, su fekk sa poche bi am dara du yomb. Te itamit mën nañu fexe ba moom mi koy def ak ñi ci ànd yépp, ñu fexe ba seen poche yi def dara, ba diirab weeru koor yi duñ am luñ soxla pour seen njaboot, duñ am luñ soxla pour seen kër. Dana fekk lépp mat na. Te suñ ko bëggee mën nañ ko def. Su boobaa danañ am tiyaabo, danañ am tamit tiyaabo. Tiyaabo gi mooy Yàlla danañu fay ci barkeb sëriñ bi, dana am it luñ yokk ñun ci suñ jënd ak suñ jaay. Kon ne ñëpp bàyyi xel loolu pour déwén ñu ñëw ànd ak site yi, ak loolu su amee dana gën a xembal mbir mi. Loolu laa bëggoon lancer pour taalibe yi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla niñ ko teewee ren mu bàyyi ñu fi déwén ñu teewee ko, te mu ànd ak yokkute ci saay rek baatin. Mboolem ku fi ñëw, soxla boo fi indaal yal na ko Yàlla faj. Mboolem kuy seetaan site yi, soxla bu mu la fekkee yal na ko Yàlla faj ci barkeeb Seydi Hadji Omar Ndaw. Di leen ñaan tamit ngeen abonné ci site yi, ndax loolu mooy doole site yi. Ndax ñi ko amee góorgóorlu rek la ñuy def. Li tax ñu koy def it bëgg siiwal rek liy bayeekoo fii. Am na ñoo xam ne ñu ngi bitim réew, ñu ngi ànd ak ñun di dund lii, mu ngi mel ni ñu ngi Daaru Salaam, ñu ngi mel ni ñu ngi Sénégal. Loolu nag ku lañ ko defal da ngeen koy delloo njukkal, mooy te mooy jàppale ko. Dañuy jàppale site yi nag mooy di leen jox publicité, di abonné, te tamit di ko seetaan. Loolu mooy tax site yi dem ci kanam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.